Noo gisee ñàkk taxawu bi ci yenn ci organisation, moo xam CDEPS, ci li ñu doon def ci li nga xamante ni moom mooy jàppale bi nga ko woon jàppale kii Pape Sène? Gis nañ fi yeneen ay journalistes bu leen mosaan convoqué, chaque fois nga gis ay communiqué ak i personnes yu ciy wax, mais tey on a vu que amul benn journaliste wala boog benn organisation de presse bu jàpp ci mbirum Pape Sène.
Waaw, bien sûr, wax naa ko démb, parce que démb Walfadjri def naa fa émission. Bi ma fa demee aussi, wax naa ko fa, ma ne boo xoolee presse bi ni muy doxee, donc da ngay am sentiment que ne dafa am ay cercle d'amis, maanaam ay nit ñoo xamante ni nii bu fekkee ne bokkoo si ñoom rek, donc boo amee problème ak yoon du ñu la taxaw, alors que bu fekkee ne ñeneen ñoo xamante ni nii donc dañ leen a jege, donc buñ la jàppee ak loo mën di def lu mu garaaw garaaw, donc dañuy taxaw di yuuxu, di génn ay communiqué donc pour ñu libérer la. Parce que pour man, bu fekkee dafa am ay syndicats yoo xamante ni nii presse bi la ñu fi nekkal, bu ñu jàppee benn journaliste koo xamante ni journaliste d'investigateur la, ak lu mën di xew, pour man war nañoo mën a génn communiqué pour soutenir ko, pour jàppale ko, parce que liñ ko jàppee, maanaam demul génn dem si mbedd mi wax dara wala dara, mais daf ko wax si cadre bi nga xam ne moom mooy liggéeyam, wax ko si fi nga xam ne moom mooy plateau télé, ñu jàpp ko si loolu noonu. Mais tey jii nii, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, dafa am ay télé ak ay rajo yoo xamante ni nii boo fa nekkee, bu ñu la jàppee, journaliste yëpp dañu lay taxawu. Mais nag bu fekkee ne Walfadjri la wala ñeneen ñoo xam dañu jàpp ne xëy na dañu xaw a jege pouvoir bi, donc dañu lay abandonné. Te je pense que warul doxee noonu. Ni mu war a doxee mooy bépp journaliste, fépp foo mën a nekk, bu fekkee dañ la jàpp si sa cadre liggéey, donc dañ la war a taxawu, dafa war a am taxawu boo xamante ni moom moo si war. Mais fii da ngay sentir parfois que ne bu fekkee da ngay liggéeyee TFM wala 7TV, dañuy am benn complexe si yow. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitee seen syndicat yooyu, day mel dañuy am complexe si média yooyu noonu, donc alors que média yëpp donc ay média lañ. C'est parce que loolu noonu lu ñuy ñaawlu la par rapport ak taxawaay bi nga xam ne waroon nañ ko si am Pape Sané, parce que à part yéen site internet yi, à part groupe Walfadjri, mais je pense que journaux yi sax daanaka doo dégg ñu def ci la une wala ñu wax si. Bien sûr, alors que bu fekkee ne dañu jàppoon benn Babacar Fall wala Maïmouna Ndour Faye, ñoom ñëpp ñu bind benn ligne éditoriale, donc wax ne wala un mot sur nangam ak nangam. Mais bu fekkee ne koo xamante ni Pape Sané la, parce que dañu jàpp ne xëy na dafa xaw a jege Ousmane Sonko, donc ñu taxaw croiser les bras. C'est parce que mel ni Pape Sané moom du journaliste comme yeneen journaliste yi. Donc loolu moom, donc lu askan bi yëpp constaté la, lu ñëpp gis la, que ne ñi jiite syndicat yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale presse, moo xam ay SYNPICS ak nu mu mën a tuddee, ay nit lañ yoo xamante dañu am complexe si yenn médias yi ak yenn journalistes yi. Mais parfois bu fekkee journalistes yi nga xamante ni nii xëy na bokk ñoom gis-gis, donc dañ lay abandonné. C'est parce que loolu nag, bu fekkee da nga jiite mbooloo, waroo doxee noonu. Boo jiitee mbooloo, da ngay tëddee njaaxaanaay, mooy képp koo xam ne dafay yëngu si loolu, nga fexe di ko traité la même chose que ni ngay traité keneen ki. Mais bu fekkee ne ku la jege wala koo bokkal gis-gis nga traité ko, defal ko benn faveur, génneel ko benn communiqué, alors que bu fekkee ku bokk Walfadjri wala beneen Solution TV wala Xalaat wala keneen ak keneen, donc nga abandonné ko, c'est parce que warul doxee noonu. Moo tax loolu moom man loolu laa amoon lu ma wax, mais aussi di leen ñaax tamit ñu gën a booloo, gën a nekk benn. Merci beaucoup.
Ñu xamul contrainte par corps sax, yaa ngi ko ci français, lan mooy loolu ci pour?
Waaw, bu fekkee nit ki dañu ne dañ ko amende, kon dañ ko amende 200, maanaam par exemple Pape Sané, ñu ne dañ ko condamné 3 mois de prison avec sursis, mooy 3 mois yoo xam ne du ko tëdd. Léegi ñu dolli si ne contrainte par corps maximum, maanaam si 250 000 yi nga xam ne amende nañ ko ko, mooy 250 000. Bu fekkee ne fayu ko ko, maanaam bu fekkee ne fayul 250 000 yooyu noonu, yoon mën na dem jëliwaat ko, yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy si kaso bi. Maanaam forcément da ko war a fay te du xaar, maanaam forcément da koy fay te amul xaar. Maanaam dina am nag benn délai boo xamante ni nii moom lañ koy may, soit délai de 3 jours wala 5 jours boo xam ne moom la koy jox tribunal ba moo xam nan lay organiser loolu. Mais bu fekkee ne xas na ba àgg seen niveau yi te fayu ko moom, boobaa gendarmerie wala police mën nañu dem fekk ko fa mu nekk, jàpp ko, yóbbu ko. Bu fekkee fay na ko, ñu door koy libérer. Merci beaucoup.
Ci leer, c'est important. Yaakaar naa ne Sala ñoo ko déggandoo. Dossier bi daanaka yoon àtte na. Procureur dafa sàkk woon 6 weer yoo xamante ne 3 weer yi lay tëdd, waaye juge bi dafa daal di wax ni kat da koy daal di jàpp 3 weer yoo xamante ne du ko tëdd, waaye day fay 250 000 en plus, daal di jox li nga xam ne moom mooy contrainte par corps. Nooy jàngatee décision bi juge bi def?
Waaw, am na solo te jàpp naa ne rek yoon la ñu doxal ci mbiru bi nga xamante ne moom moo di Pape Sané. Nuñ koy faralee di defee rek saa su nekk, nuñ koy faralee di defee rek saa su nekk, mën nañoo jàpp ne que yoon moo def liggéeyam ba mun a tey libéré ki nga xamante ne moom moo di Pape Sané. Dëgg la, sànq damay ñëwaat rek ci li nga xamante ne Ousmane Sarr wax na ko te sànq ñu ci doon wax, du ma tayti ji ci ñëwaat. Li nga xamante mooy division bi nga xamante ne tey, non, division bi nga xamante ne tey dañ koo constaté ci presse bi. Moom wax na ça aurait été yeneen télé yi, tudd na ci ku ci mel ni TFM, Sen TV, coow li day bari loolu. Mais quant à Walfadjri, dañuy jàpp ne peut-être que dafa jege Ousmane Sonko. Or yëf yi warul woon a mënee demee noonu. Presse, c'est la presse. Man jàpp naa ne képp koo xamante ne am nga ci difficulté, quel que soit fi nga far, presse bi dafa waroon a def mobilisation comme niñ ko doon defee autant ñu mobiliser wu jàppale la, xamal leen également aussi que ci ñoom nga bokk dafay am solo. Mais nag tey bu demee ba division bi di ñu àggale fii presse bi, que Pape Sané bu amee problème kenn du ko jàppale, ñeneen ñi bu ñu amee problème ñu jàppale leneen, kon loolu dafay nekk problème. Kon mën naa xaar, yow mën ngaa xaar, mën na noo wax ne Feeling Dakar ñii la ñu àndal, 2A TV ñeneen, kon mën naa xaar, yal na yéex yàlla sax bu mu am. Su amee problème mën nañoo xaar même traitement bi, même tamit situation bi nañu gën a booloowaat, ñu gën a àndaat, parce que métier bi ñun ñoo ko bokk.
En tout cas c'est important. Ah, yaakaar naa ni plus de peur que de mal la ñuy wax. Pape Sané dina ñibbi këram, du tëdd ci kaso bi. Mais son avocat nee na Rado moo ko daal di yebal mu ñëw. Te ku wax Rado sa xel dem ci Alioune Tine. Gis nañ tamit poste bi mu ci def, moom tamit poste bu am solo. Moom aussi wax dëgg yàlla daal na ci gën a wane ni moom kat li ko tax a jóg mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Ndax bu fekkee ne moom dafa daal di déployer benn avocat spécial pour au secourir de ki nga xamante ni moom mooy Pape Sané, loolu yoon la ñu mën ko rafetlu bu baax a baax baax, muy acte bu noble bi nga xamante ni suñu doyen Alioune Tine. C'est vrai que nag beaucoup de gens du ñu rafetlu, du ñu ànd ak moom ci ay position, mais li mu def tey, franchement parler, yoon la ñu mën ko magnifier. Ndax kat Pape Sané ñàkkul ay avocat, ñàkkul ay avocat yu ko tax, mais moom Rado bu jëmee kat lii dafa jëm ci wàllum atteinte ci àq ak yelleefu doomu aadama, moom mu daal di fexe ba daal di déployer benn avocat uniquement pour jàppale ki nga xamante ni moom mooy le grand Pape Sané. Donc rafet la ñu wax ko bu baax a baax, di ko remercier moom doyen Alioune Tine ci taxaw boobu mu taxaw te jàppale kii di Pape Sané. En tout cas, comme ni nga ko waxee woon rek, plus de peur que de mal. Pape Sané te dina ñibbi këram, te puis dina ñibbi këram, mais nag 250 000 lay la war a fay. Sinon wala contrainte par corps, xam naa daal fii ak 5 jours maximum war na ko fay, sinon daal la ngeen amal. Loolu nag xam naa ne c'était bien que ñu mën ko préciser.
Mi ngi noonu, comme ni nga waxee, damay rek revenir ci li nga xamante ne rek Alioune Tine wala Rado def na ko. Def nañ li nga xamante ne acte bu am solo la, mais ci ñun la jekkee, ñun la presse, ci ñun la jekkee, ñun la presse, ñun ñoo ci waroon a jiitu ba pare Rado topp suñu ginnaaw. Mais ba tey rek dañ koy sant yàlla, taxaw nañu ki nga xamante ne moom moo di Pape Sané. Dañ koy la rafetlu ngir li nga xamante ne moom moo di àq ak yelleefu doomu aadama. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Leneen nag, le reste mooy 250 000. Xam naa ne moom incha Allah.